Ñi di wax naan dëkk bi dafa doxul, ma ne leen ban dëkk moo doxul? Ndax dëkk bi am na ñu fi amoon seen dëkk. Lii nga xam ne nag loolu lañu moo commencé tagg, commencé jeex, nit ñi naan dafa doxul ak ñi koy wax. Ma ne déedéet, ku xool ni Sénégal di doxee tey jii, ñu ne la par exemple Espagne, gouvernement Espagne am na convention bu mu am ak Sénégal, ñu war a jël 300 et quelques personnes, ñu communiqué ko, nit ñi dem, nit ñi bëgg a taxaw naan non, dañuy génne doomu Sénégalais yi. Ma ne leen daan na fi am, mooy li nga wax, daan na fi am fii. Opportunité bu nekk état du Sénégal yàgg na ko am pour askanam, waaye dafa fekk ni la taxoon ñu doon dugg ci politique di xeex moo taxoon kenn daanul gis, kenn daawul dégg. Mooy bu dee Ousseynou la, mu jël opportunité yi, weccee ko bii 2 millions, bii 3 millions, seet maam ne ah maam sama boy la, maam kaay jël, alors que sénégalais yi am ci àq, am ci wàllu, duñ ci jot. Ñun nag façon politique boobu la ñu jël dëpp ko, mooy fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Moo tax bu dee benn poste sax ñu communiquer ko, ñëpp dégg, ku mu nekk sa chance nga jël ko. Moom lañ def keroog ci recrutement enseignants yi, 2000 enseignants yi. Le ministère a ouvert les plateformes, nit ñi inscrit. Actuellement ñu ngi ci 180 000 personnes juste pour 2000 enseignants. Mais jaadu na, parce que li ñu war mooy transparence. Lu am ñu dem ci Sénégal yi, lu am ñu dem ci Sénégal yi. Relation boobu la ñu bëgg am ak askanu Sénégal, façon politique boobu la ñu bëgg am ak askanu Sénégal, te ñuy gis li gouvernement def, ñu ko mën a natt, te bu ñu soxlaa jokkoo ak ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi wala ñi ñu dénk, ñooñu mën a jëflante ak ñoom. Mooy waral boobu ba léegi ñu dégg président réforme yi nga xam ni mu ngi koy annoncé. Bi ci mujj keroog bi ñuy def séminaire Diamniadio SICAP, Youssou mu ngi foon en tant que PCA, ñoom ñëpp les PCA, les directeurs généraux, ministres yi, secrétaires généraux, directeurs de cabinet, président de leen tëj ak premier ministre, wax leen lan lay xaar ci ñoom, wax leen ban doxal la bëgg ci ñoom, mooy transparence, jub, jubal, jubbanti. Gis nga, bu ñu jàpp ni slogan la de, c'est pas pour rien que le président Bassirou Diomaye campagne jot mu gàddu bale. Bu du communication de, jub, jubal, jubanti bi du discours, acte la boo xamante ni quotidiennement ñoom ñu ngi koy teg tous les jours, nit ñi di ko gis. Réforme yooyu ñuy wax ci interpellation yi nga xam ni def ngeen, parce que maa ngi jël naa note ci interpellation yu bari, wàllu foncier ci la bokk. Effectivement, bi ñuy def Nemmeeku Tour, ki nga xam ni tey moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président Bassirou Diomaye Faye, état bu Diass, yeneen Nemmeeku Tour yi gis ma ko, mais état bu Diass mu ngi foon. Donc problématique suuf yi ngeen di wax nii, yaakaar naa kenn gënu ko ko xam, ndax moom bokk nekkoon na acteur de premier plan ci xeex boo xamante ni affaire suuf la woon. Kon injustice foncière nekk na loo xamante ni du seetaan fu muy amee. Kooku na ci seen xel dal, te ni mu mel ci moom noonu la mel ci premier ministre, ndax ba tax na loo tax bi ñu ñëwee aussitôt mu jël ay mesures ne zone yii nañu arrêté liggéey bi, parce que ñoom ci réew mi lañ dëkk, administration lañ liggéey. Moo tax man su ma daan dégg yàqkat yi di wax naan ñii xamuñu état, ñu bëgg leen dénk état, waaye tey xam nañ ñan ñoo xam wala ñu xamul état. Loolu lañ ne la booy yi xamuñu dara, xamuñu état, mosuñoo jiite service. Mais nag malheureusement ñi xam état daan jiite service, tey jii gudda gi Sénégal nekk ñoo ko fa dugal. Dafa am ñaar yu leen manqué woon te moo nekk ci ñii fi Yàlla teg tey, mooy bëgg sa réew. Bëgg sa réew, ndax jàpp nañ ni li ñu def ci réew mi ñu fekk ko fi du bëgg sa réew. Nit mënul bëgg réewam def ni mu def nii Sénégal, te ñoom am nañu bëgg sa réew, patriotisme ak loxo yu sell. Ñaar yooyu kese moo manqué woon ci réew mi, loxo yu sell, ndax ñi fi nekkoon xëy na sax mën nga ne rafetal nga ne ah ay sénégalais leen comme yow, xëy na bëgg nañ réew mi, mais côté yorin bu sell moom ci régime bi fi jóge yaakaar naa kenn gisu ko. Donc nag ki nga xam ni wala ñi nga xam ne dañ fi nekkoon te seen loxo tilim, yor gi ñu yore woon réew mi tilim, rafetul, Lu ne ñu def ko ci Sénégal, mais ay nit bu ñu bëggee réew mi seen loxo set, ñu ñëw bëgg a jubanti loolu, coow dina am, ndax dañ ne ki aj ku teen lay bañ, waaye ñun du ñu teen teen, dañuy yëg ci garaw bi wàcce lañ fa aj pour Sénégalais yépp jëlaat ko. Donc na seen xel dal ci wàllu foncier. Ñoom nag bariwuñu wax, bariwuñu wax de, xam nañ fan lañu bëgg a jëmee réew mi. Parfois nga dégg waaw gars yi kat du ngeen wax, du ngeen expliquer. Ma ne mais ki nga xam ne xam na fi mu jëm soxlawul muy bari wax. Ki xamul fi mu jëm mooy taxaw buntu kër gu nekk mu taxaw fa wax. Ñun yoratuñu opposition, Sénégal la ñu dénk, te ñi ñu dénk dafa am ñu sacrifier pour que Sénégal tey am fu mu àgg. Loolu nag mënoo ko booleeg bari wax. Bu politique jotee nag dañuy ànd ak ñoom ci terrain bi, te ñun bu ñu génnee ñoom du ñu génn, ndax xam nañ nan lañ def ci réew mi. Mais nag bu liggéey jotee dañuy dem liggéey, dinañ liggéey, dinañ wax ak askanu Sénégal. Kooku na ci seen xel dal. Suba ba jant so seen yitte, ndax démb rek yéen ngi dégg premier ministre ci diir bu gàtt 60 projets yoo xamante ni sélectionné nañ ko, parce que am na benn conseil des ministres ci ginnaaw, moom le premier ministre Ousmane Sonko mu ne mooy centraliser tout ce qui est investissement. Presse bi xëy suba ñoom xam nga yàq yàq, bon, yenn ci presse bi boobu du ma ne presse bi ndax dama ci bëri ay soppe. Yenn ci presse bi xëy suba commencé dal ci kawam naan Ousmane Sonko koy gouverner Sénégal. Mais Ousmane Sonko, c'est lui qui met en œuvre la vision du chef de l'État. Le président Bassirou Diomaye Faye architecte la, mais nit soo amee sa terrain bëgg a tabax, soo defee architecture bi, plan yi boo ko defaree ba pare, entrepreneur ngay seeti. Et Ousmane Sonko est l'entrepreneur du développement du Sénégal. Ñu naan Ousmane Sonko jiite réew, mais parce que li Bassirou Diomaye Faye bëgg ci Sénégal, Ousmane Sonko moo koy doxal. C'est l'entrepreneur du développement du Sénégal. Et le président de la République, à chaque occasion qu'il a eu, il a remercié et rendu hommage le premier ministre, parce que xam na liggéey bi muy dox ci li nga xam ne mooy gis-gis bi mu am ci Sénégal. Investissement yooyu mu centralisé, ndax mënuñu nekk ci état boo xam te ni dañ ne ressources yi dafa néew, budget bi am problème, ñuy bàyyi nit ñi ñuy décider nu leen neexee. Déedéet, da ngay centraliser pour que nga mën a identifier li nga xam ni ñooy farata, ndax réew soxla na lu nekk, mais lu ci nekk di nga xool ndax jamono ji farata la wala du farata. Xam nga fii nit ku nekk sa kër bëgg nga am piscine, bëgg nga am climatiseur, bëgg nga am leneen ak leneen ak leneen ak leneen, mais lu ci nekk di nga xool actuellement ndax sa jàng doom moo gën a nekk farata, wala dundam, wala solom, wala sécurité, wala courant, wala ndox. Réew noonu lañ koy doxee, mooy farata yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a ŋànk tey pour que Sénégal ci diir bu gàtt, incha Allah, diggante 2025 ak 2029, li ñuy tuddee le SND, stratégie nationale de développement, projet yi nga xam ne moo koy porté tey, projet yooyu liggéey na ci ba commencé teg, ndax dafa teg un comité au niveau de la primature pour ñu sélectionner projet yooyu. Après, les partenaires vont venir et l'État avec les partenaires ñu def projet yooyu. Donc li ñu mën a wax mooy li Sénégalais yi di wax wala ñi fi teew tey di ko wax ci ay wàllu doléance ak interpellation, fi ma ciy dalalee seen xel mooy am nañ nguur goo xamante ni mu ngi leen di déglu, am nañ nguur goo xamante ni yitteem ak jéegoom yépp mooy fexe pour que Sénégalais yi am woyofteef woyofteef ci seen dund, équité dans la distribution des richesses, politique de rupture dans la prise en charge des besoins des populations. Mooy approche bi ma doon wax sànq, une approche de développement durable, maanaam luy tegu ci durée, mais non une approche électoraliste, mooy li ngay def wala li ngay décider, da nga koy décider en fonction des élections yi nga jëm. Ak réforme yi ñuy dugg mooy administration, justice, réforme ba ci foncier bi ngeen di wax, c'est dans la liste des réformes yi nga xam ni régime bi bëgg na ko engagé. Ak approche sociale, parce que li nit ñi xamul mooy bëri na njuuj njaaj yu ñu doon def te ci social lañ ko doon jaarale.
Mooy distribution bourse sécurité familiale yi, nan lañ ko daan defee? Est-ce que niñ ko daan defee jaadu na? Jaarul yoon. Voilà, da nga daan gis koo xamante ni dafa nekk benn parti, jër njabootam yëpp dugal leen ci bourse sécurité familiale. Donc kon ñoom xam nañ ni ñuy def. Moo tax ñu ne dinañ fexe ba yooyu noonu, cette politique sociale là, fexe dem ci Sénégalais ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a ak les financements. Sànq Awa Jonn wax na ko, état dafa am ay structures yoo xamante ni askan wi la fi nekkal, waaye pour askan wi jot ca loolu tamit dafa am noo xamante ni noonu la war a doxalee. Ndax su dee yow da nga ne da ngay def activité commerciale mais amoo benn këyit, buñ la dee jàppale tey, nuñ lay jàppale? Du sotti. Am na lu état mën, waaye am na loo xamante ni yow citoyen bi yaa koy tàmbali d'abord. Ba tax na temps yële ci ginnaaw, ministère de la Famille et des Solidarités ànd ak APIX tijji programme boo xamante ni pour permettre GIE yi ñu régulariser la. DER mu ngi fi fii nii ci Médina. Fan yi ñu ngi jéem ak femmes yi ak waa DER seet nan lañ leen di enrôler. Donc yooyu yëpp ay pexe la ak formation yi, parce que tamit am na loo xamante ni nit dañuy wax entrepreneuriat, entrepreneuriat, mais nit soo ko jàngalul nooy yoree créer entreprise, parce que yow mii di jaay, entreprise nga yor, soo ko yëgee soo ko yëgul, entreprise nga yor. Léegi foog ñu jàngal la nan nga ko yoree, fexe nga am këyit, fexe jàngal la nan ngay yoree xaalis boobu. Mooy les formations qui sont là, les structures sont là. Donc lépp nag du mën a nekk lu dul da ngeen di def comme ni ko Jibi defee nii, mooy foog nit ñi dajaloo. Bu ñu dajaloowee, ñu xool lan moo disponible ci opportunité yi, ñu organiser wu, fexe dem ci état. Du nag jotewul dara ak li fi daan xew de, déedéet. Liñ daan am mooy da ngay ñëw, ñu jox la financement, nga jël jox say militant, kenn du yëg. Tout ce qu'on fait, on le fait dans la transparence. Mooy nañu organiser wu, fexe régulariser. Bu ñu waree am kayit, ñu wuti kayit. Suñu waree constituer GIE, constituer GIE. Suñu waree am formation, uti formation. Ñu ànd dem ànd ak jigéen ñi ak jeunes yi, dem ci structure de financement, parce que seen programme yaa ngi fi te Sénégalais yi lañ koy jox. Mais il faut que ñun ñu organiser wu d'abord. Moo tax nag ci politique boobu lañ nekk, ndax boo campagne wax nit ñi fi nga bëgg a yóbbu réew mi, bu campagne jeexee da ngay dem nekk ci loolu, parce que ñun politique boobu la ñu gëm. Gëmuñu politique bu kaay leen ñu leen di jox xaalis, déedéet, parce que ñun amuñu ko. Ndax keroog le ministre Abbas Fall nee naa ko ñun ñëpp dañ lay gërëm di la sant, parce que ba nga toogee rajo wax ne ministre yi ñoo ngi dee ndax nit ñi dañu yaakaar ni ñoo ngi loolu ak loolu te yoruñu ko. Waaye li ñu mën mooy fexe ànd ak nit ñi dem ci état, ndax état moo am opportunité yi, état moo mën a lijjanti ñëw jox askanam. Waaye boobu day fekk askan bi tamit taxaw fi mu war a taxaw, organiser wu, mel ni mu war a mel, xam lan la war a def, xam lan la bëgg a def, ñan la koy defandoo ak fan la ko bëgg a defee. Su ko defee nag, lu ci nekk ñu ànd ci dem ci seeti état. Te yaakaar naa Jibi, c'est ça qu'on veut faire. Man loolu laa bëgg a def Médina, fexe nit ñi mënal seen bopp, autonomie, parce que politique du woon nit ñi rek kaay leen, déedéet. Ñu daje nga jël ku nekk 5000 5000 dem, déedéet. Loolu moo fi andi jafe-jafe yi doon am ci Sénégal. Donc suñu wootee ne rupture la ñu bëgg, mooy dañuy am taxawaay buy andi rupture d'abord. Mooy nañu dajaloo, fexe uti ay solution. Solution yi nag ci état la nekk. Xëy na ci bi am na ay quelques solutions, moom dina ma baaxee yenn yi, ndax moo ma leen dénk. Comme yaa ma leen dénk nag, su ma tëlee dinaa ci yow, parce que yow yaay borom, am nga solution. Mais incha Allah ñuy wax ni ñu ngi renouveler suñu engagement envers ce projet là, ndax gëm nañ ni projet bi mooy defar Sénégal. Amuñu ci doute, amuñu ci sikk sàkka. Suñ ci amoon lenn lu ñuy dute wala ñu gis ñii ñu jiite am ci doute, kon boobaa liñ ci sonn ni yëpp duñ ci sonn. Waaye nag pour ñu àgg ci dafa laaj beaucoup d'effort. État dina def effort yi, waaye nag am na loo xamante ni askan bi moo ko mën te jàppale ko état, ndax 9 mois Ah, man de teg naa sama bët ci jéego yi ñu fi def, bari na de, ndax suñ ko deful woon kon tey jii réew mi leneen la ñuy wax. Waaye nag lépp loo gis étape la. Boo ñëwee def audit, saytu, xool li fi nekk, li nga jël, nan moo ko jëlee, lan moo fa nekk, pour nga xam. Boo paree ci loolu, nga ne léegi lan laa soxla, nga seet, xayma, identifier, seet lan moo ci farata, lan moo ci dul farata. Boo ci jógee, nga ànd na commencé doxal loolu. Te loolu la ñu bëgg a def ak yéen, te incha Allah dinañ ànd ñun ñëpp di yëkkatandoo, di dóorandoo, pour que lépp loo xamante ni day soulager askanu Sénégal, rawatina communauté bii ngeen yor, muy la communauté Safi, vraiment ñu ànd jàppalante, ànd jàppale ñi nga xam ne ñoo yor réew mi pour que Sénégal defaru. Ndax su Sénégal defaroo, ñun ñëpp lay defaru. Donc Jibi, kontaan nañ bu baax a baax. Daje bi am na solo, feeñal li nga xam ne mooy la force d'une communauté, feeñal li nga xam ne mooy la culture d'une communauté, ndax culture dafa am solo. Sénégal nag jàpp nañu culture fecc ak way la. Déedéet, culture mooy permettre yow nga xam yaay kan, ci la bokk, fan nga jóge. Aujourd'hui, Nelson Mandela a dit: si tu parles à quelqu'un dans une langue qu'il comprend, tu parles à sa tête. Si tu parles à quelqu'un dans sa langue, tu parles à son cœur. Kon loolu day feeñal la force, la puissance de la culture. Te culture, langue ci la bokk, identité culturelle, solu, lekk, naan, art, lépp ci la bokk. Donc lii ñu am nii, c'est une fierté, te buñ ko dara yàqal. Vraiment, ñun ñëpp, ni ma ko waxee, dinañ ànd incha Allah rabbi. Adama mu ngi fi ci wàllu jigéen ñi. Ñun tamit lépp lu ñuy def, ñu fas yéene ko ànd ak la communauté Safi de Médina pour que ñun ñëpp ñu jariñu, Sénégal jariñu, doomu Sénégal yi jariñu, moo xam yaa ngi fii wala yaa ngi bitim réew. Looloo nekkoon kàddu yi, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum.